Xare ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay bu nga xamante ni ñëpp seedeel neen ko ak njàmbaar ci xare bi, muy xare di rey, di xare di rey, ba ñëpp ne kii daal ub na làmb ji ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bëgg ko lool, kontaan ci ni mu doon xeexe. Waaye bi ñu xare ba xare bi jeex, Yàlla dogal mu amoon ay gaañu gaañu ci biir xale bi. Gaañu gaañu yooyu nag def ko feebar. Waaw, def ko feebar. Moom nag amul xol bu mu muñee nag gaañu gaañu yooyu, mu rocc ci jaasi jim doon xeexe, daldi jam boppam, daldi xaru dee, ndax mettit yi nga xamante ni daloon na ko ci xare bi, te mooy gaañu gaañu yi, mettitu góom yaa tax mënu ko woon a muñ, mu daldi faf xaru. Bi ñu ko waxee yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Innahu min ahli naar." Yonent bi daf ne kooku kat nitu safara la. Ñu ne ko ak njàmbaar gi mu wane ci xare bi yépp? Mu ne waaw waaw, ndax dafa njëkkanteeg Yàlla boppam. Yàlla kenn du ko reyal, dañuy bàyyi rekk mu reyal boppam. Kon xaru baaxul. Moo tax itam ñi nga xamante ni dañ leen di tuddee ay addu kalpe, ñuy dogale nit ñi, di leen rey, di nangu seeni alal, Yàlla wax na ak ñoom, tëkku na leen fii ci àdduna, tëkku na leen itam àllaaxira, ndax ay yàqkat leen ci kaw suuf, mooy agresseur yi nga xamante ni alal a tax ñuy faat bakkanu nit ñi. Dafa am benn addu kalpe boo xam ne dafa jàpp benn waay. Bi mu jàppee waa ji ci àll bi moom dong, ndeysaan, ndeke waa ji Yàlla dafa dogal mu am njaboot. Njaboot tax nag muy tukki di ñëw, nekk commerçant. Ci biir loolu nag mu dajeek addu kalpe boobu. Addu kalpe bi daal di koy jàpp, summi yére ya mu yoroon, nangu alal ji ba deseetul dara, bàyyi ko muy dem. Far seytaane mën addu kalpe bi. Addu kalpe bi woot ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Duma la bàyyi sax nga dem, dama lay rey." Mu ne ko: "Nangu nga sama alal yépp ba summi sama yére, te nga ma bàyyi ma dem rek." Mu ne ko: "Déedéet, dama lay rey." Daal di koy jël yeew ko ba mu ne ngodd, fas yéene koo rey. Waa ji tinu ko, tinu mu bañ. Jékki-jékki nag am benn pittaxu póol, benn piccum póol mu romb di naaw. Waa ji daal di ne: "Yow póol mi, yow piccum póol mi romb, maa ngi lay seedeloo ne, maa ngi lay seedeloo ci sama diggante ak sama boroom ni waa jii de jàpp na ma, nangu sama alal te lewu ko. Loolu doyu ko, yeew na ma pour fas yéene ma rey. Maa ngi lay def seede ci sama diggante ak sama boroom." Waa ji addu kalpe bi daal di xaqataay, ne ko: "Yow amoo koy jàpp, koy def wéeruwaay, koy seedeloo lu dul pitaxum póol mi." Waaw, waa ji noppi. Ba mu ko yeewee ba pare, daa di koy rey. Ba mu ko reyee nag, ñu toog diir bu yàgg, am benn buur ba falu ci dëkk bi, gis ne nag addu kalpe yi bari neen ci àll bi, mu wut ay soldaar ne nañ leen jàppal addu kalpe yi nekk ci àll bi. Bi ñuy wër nag ba jàpp waa jooju, mu bokk ci ñuy jàpp. Bi ñu ñëwee, buur bi daf ko laaj ne ko: "Lu tax nga nekk ci àll bi di dogale nit ñi?" Mu ne: "Dama koy def nii rek ndax dama amul dara lu ma dunde." Buur bi ne ko: "Kon dama la bëgg a jël teg la ci ñi ma gën a jege, nga nekk ci sama wet te nga bàyyi li métier mu bon mi, ndax métier mi baaxul. Boo léegee daal danaa wax ak samay ñi may samay conseil, dana am nag place bu baax bu ma lay teg, nga nekk ci sama wet, bu muy tukki ñooy ànd, nga nekk ci sama wet, ma wutal la itam solde bu baax te nga génn ci lii." Mu ne d'accord. Mu commencé ànd ak buur bi. Buur bi itam xeetu taranga bu nekk defal nag ko moom addu kalpe boobu. Ñu dem ba bis rek, Yàlla dogal buur bi, comme mook waa ji ñoo daan bokk di reer, bokk di añ, bokk di ndékki, mu nekkoon buur bu baax bu ragal Yàlla. Yàlla dogal nag benn bis ñu toog di reer, ndeke buur bi dafa toggulu woon ne nenu ko defaral tey daal yàpp picc la bëgg a reere. Ñu wut nag benn piccum póol mu duuf, defaral ko ko ba mu baax, ñu tegal ko ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen, tabaarakallah. Waaye bi ñu tegee reer bi rek, Bi addu kalpe bi toogee, buur bi toog, ñépp toog, ñépp a ngi yaru ndeysaan, yiw, ndax yiw gi nekk ci buur bi rek. Jékki-jékki rek addu kalpe bi daal di xàqataay ca kaw ba ñi toogoon ñépp jaaxle. Buur bi ne ko: "Looy ree?" Mu noppi. Mu ne ko: "Ad-dixku bila sabab min qillatil adab." Mu ne ko: "Ree bu amul lu ko waral, ñàkk teggin la. Te nag sama xadara bëgguma ku fi ku ñàkk teggin di fi toog. Looy ree?" Mu ne ko: "Picc mi rek moo am lu ma fàttali." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Dafa am benn waay bu ma mas a, bi ma nekkee addu kalpe, dafa am benn waay bu ma mas a jàpp. Waa ji commerçant la woon. Ma jàpp ko, nangu alalam, ba yére ya ma soloon sax dama ko nangu. Bi ma ko bàyyee muy dem, jékki-jékki sama xel dem ci ne daal dama ko war a rey. Ma daal di koy woolu ba mu ñëw, ma yeew ko pour rey ko. Waaye bi ma ko yeewee ba tëral ko, am na benn piccum póol mu romb. Keroog nag reetaanloo na ma, ndax daf doon seedaloo piccum póol bi naan ko: maa ngi bëgg nga seede, nga nekk seede sama digganteeg sama boroom ci waa ji, ndax mu ngi may rey te tooñu ma ko." Mu ne ko: "Keroog dama ko ree ne ko: yow amuloo koy def seede lu dul pitaxum póol." Buur bi ne ko: "Waaw, alors fu ngeen mujj nag?" Mu ne: "Dama ko rey." Buur bi ne ko: "Man musuma xam ne ndeke mas nga rey nit, mas nga rey nit." Mu ne ko: "Waaw waaw, waa ji de rey naa ko." Mu ne ko: "Kon nag tey jii lanu lay rey, ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne: inna nafsa bin nafs, ku rey bakkan dañu la war a rey." Daa di koy taril aaya ba ne ko: innama jazaau allazina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yascawna fi l ardi fasaadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaca aydihim wa arjuluhum min xilaafin aw yunfaw min al ardi, dalika lahum xizyun fi dunya wa lahum fi l axirati cadaabun cazim. Mu ne ko: fayu gaa ñi nga xamante ni dañuy xeex ak Yàlla ak yonentam ba, di dox ci kaw suuf di yàq, nee na ñooñu bu ñu leen jàppee dañ leen di rey, nañ leen pendre, dagg seeni loxoog seeni tànk te juwaatle ko. Ñi ci reyul nit nañ leen dàq, jël leen yóbbu leen ci beneen suuf bu bokkut ak réew ma ñu dëkkoon. Loolu mooy gàcc gi ma leen di teg fii ci àdduna, waaye yomal xiyaam daneen fa dajeeg mbugal mu metti. Mu ne ko: kon comme yow nag rey nga nit, fokk ñu rey la, ndax yaa ko tudd ci sa làmmiñ. Mu ne ko nag: maa ngi lay yëgal ne Yàlla ku maandu la, pitaxum pool mi moo ko seede. Seede bi nag feeñ na tey. Tey amul kenn ku mën a dox sama diggante ak yow, fokk ma rey la, ndax Yàlla ma la reyloo. Kon ngeen gis ne atte Yàlla feeñ na foofu. Moo tax nit boo demee ba jaaxle, bul wéeru ci kenn, wéerul rekk ci Yàlla, ndax doy na sëkk wéeruwaay. Mu mel ni kon Qaabil mi wax ne ni képp ko rey nit ba ba àdduna bi di tukki, dana am ca bàkkaar ba, ndax moo njëkk a rey nit. Waaw, képp ko rey nit rek, Qaabil mi dana am ca bàkkaar ba, ndax moom moo njëkk a rey nit. Wante suñu maam Adama alayhi salaam, ci génnuk àddunaam ay kéemtaan yu rëy feeñ na ci génnuk àddunaam moom suñu maam Adam alayhi salaam. Kéemtaan yu rëy yi ci feeñ nag moo di ne keroog ay malaaka yu sell ñoo jël ci ruuxam. Xam nga Yàlla dafa séddale ay mbiram ñeenti malaaka. Wax nañ ne yonent Yàlla, maanaam malaaka bu ñuy wax Jibril, moo di saaxibul waxyi war risaala, moom la Yàlla dénk waxyu yi ak risaala yi. Mooy dem ci yonent yi di wax ak ñoom, Yàlla di wax, muy dem ci yonent yi di wax. Mikail moo di saaxibul amtaar wal arzaq. Mikail moom la Yàlla dénk taw yi ak wërsëg yi. Bu ko defee mooy ministre bi nga xamante ni moo teel Yàlla wàllu googu. Waaye te itam am na ñeneen ñu nekk ci suufu kilifteefam. Azrail moo di malakul mawt, moom la Yàlla dénk wàllu ruux yi. Wax nanu ne moom itam am na ñeneen ñu nekk ci suufu kilifteefam. Bu doon ne ci lu ñuy mën a jël exemple la ci àdduna.
Da nga naan mooy ministre bi nga xamante ni tey moo yor wàllu ruux yi. Bu dee Asrafil nag, moom la Yàlla dénk àdduna bi ëllëg. Bu dee tukki itam, wax ne mooy ëf rek, àdduna bi yëpp daal di jaxasoo, ñépp faatu, muy an nafxatul ula ak an nafxatu thaniya. Waaye wax nañ ne keroog bi nga xamante ni Yàlla namm na ci suñu maam Aadama alayhi salaam pour mu génn àdduna, malaka yu sell ñoo ko jël si, ndax dañu wax ne nit ki su fekkente ne war nañu jël si ruuxam, mu war a faatu, wax nañ ne dañuy tëj làmmiñam. Nee na bu boobaa nag ñeenti malaaka danañu ñëw. Waaw, ñeenti malaaka yi ñëw. Su ko defee nag waa ji tëdd war a faatu, làmmiñam moom dootul mën a tee wax dara, day mel ni ku lu, day mel ni muuma. Nee na malaaka bi njëkk ñëw daf koy wax ne ko: "Assalaamu aleykum, yow kat maa ngi lay nuyu." Ne ko: "Ana muwakkilu rizq, man ana muwakkilul rizq, man lanu joxoon sa wàllu wërsëg. Tuftu fil ardi sharqan wa garban fa ma wajadtu min rizqika luqmatan." Mu ne ko: "Man la Yàlla joxoon sa wàllu wërsëg, wante wër naa suuf si la ko dale penku ba sow, gisatuma dara ci sa wàllu wërsëg, gisatuma dara ci sa wàllu wërsëg, benn tibb sax wala benn pepp gisatuma ko. Xanaa kon dama yaakaar ne sa dee dafa jegeñ." Ñu ne malaaka yooyu nag ñoom la Yàlla dénk mbir yi, waaye taxul nag ñu xam sax nit ki kañ lay génn àdduna. Danoon xam ne daal magasin ba leen Yàlla joxoon pour ñu ciy jële wërsëgu waa ji di ko indi, magasin boobu dara desatu ca. Moo tax mu ne ko: "Yaakaar naa ni kon sa saa dafa taxaw, yow mii daal danga ma niru ko nar a faatu." Beneen malaaka dana ñëw dugg si nuyu ko, ne ko: "Man la Yàlla dénkoon sa naan, wante wër naa la ko dale penku ba sow, gisatuma loo war a mën a naan, ndax sa wërsëg ci wàllu ndox jeex na. Kon dama yaakaar ne sa saa dafa jege." Niki noonu beneen malaaka dana dugg si, mu di ñetteelu malaaka bi. Bu ñëwee nuyu ko, ne ko: "Man la Yàlla joxoon sa wàlluk noyyi, wër naa suuf si penkook sow, gisatuma oxygène boo mën a noyyi, lañ ma joxoon ci ngelaw jeex na. Kon nag dama yaakaar ne sa saa dafa taxaw." Niki noonu beneen malaaka dana dugg si, moo di ñeenteelu malaaka bi. Bu ñëwee daf koy nuyu, ne ko: "Assalaamu aleykum, man kat man la Yàlla joxoon sa dikk, say waxtu yépp man la ko Yàlla joxoon. Waxtu ya nag jox naa la ko ba fu mu ne nii jeex na. Wër naa penkook sow pour wutal la waxtu, waaye amatuma benn waxtu yama Yàlla joxoon jeex na. Kon nag foog naa ne sa saa dafa jege." Foofu nag la nu wax ni bu malaaka yooyu demee, am na beneen groupe malaaka buy ñëw. Ñoom la ñuy wax kiraaman katibina yaalamuuna ma tafaaluun. Mu ne kon malaaka yi nga xamante ni ñoo daan bind say jëf, la ca baax ak la ca bon, bu malaaka yële demee, ñoom ñooy ñëw. Ñii côté càmmoñ la ñuy dugg see, ñii dugg see côté ndeyjoor. Su ñëwee nag, malaaka yi nga xamante ni ñoom ñoo jóge côté ndeyjoor, bu ñëwee dañ koy nuyu, ne ko: "Assalaamu aleykum." Moom kay mu ngi tëdd rek. Waaw, amaana sax mbokk yaa ngi ko wër, waaye xamuñu li xew. Wante am na malaaka yuy wax ak moom, ne ko: "Ñun la Yàlla dénkoon say rafet-rafet." Daal di génne nag li mu jot a def yépp ci lu baax. Ñu génne ay feuilles yu weex tàll ci leen ko bind yu rafet, daal di ko koy wan. Buñ ko ko wanee nag, nee na dana kontaan kontaante goo xamante ni da ngay gis ni kanam gi di leere ndax mbég. Noonu am malaaka, maanaam malaaka yi nga xamante ni ñoom ñoo génnee woon ci côté càmmoñam, ñoo ko fare côté càmmoñ, malaaka yooyu ñoo doon bind ay jëfam yu ñaaw. Ñooñu nag ñooy ñëw ne quoi: "Ñun kat la Yàlla joxoon pour ñu war a bind lépp loo def ci bàkkaar ak lu ñaaw." Ñoom itam ñu daal di génnee seeni papier, rendre ko compte, wan ko ne ko: "Lii lépp yaa ko fi def ci ay musiba." Su boobaa nag da nga gis ne dana wëlbati kanam gi ndeyjoor ak càmmoñ, ndax bañ a gis liñ ko won ci ay jëf yu ñaaw, ndax du ko nangoo jàng, ndax la mu ca def neexu ko.
Te fu mu ne nii tëj nanu wàllu gi mu, maanaam wàllu lu baaxam ak wàllu lu bonam, tëj nanu ko, ndax malaaka yaa ngi koy rendre compte. Léegi nag bu ñëpp demee, bu malaaka yooyu demee, te moo di kiraaman kaatibiina yi, jeex na. Ñu daal di dem nag jël la ca bon ñu def ko benn livre, la ca baax ñu def ko benn livre. Su ñu ñëwee nag moom la ñu koy jox, suy dekki moom lay dekkiwaale. Su malaaka yooyu demee, am na beneen malaaka buy ñëw. Su ñëwee nag dana ànd ak yeneeni malaaka. Malaaka moomu nag moom la ñuy tuddee Azrail, mu di malakul mawt. Bu ñëwee nag ba toog, lay bëgg-bëggam yépp moo di ne Yàlla wax na ko ne ko kat néew kële tëdd kat àppam jeex na, kon demal nga jëlal ma ruuxam. Nee na bu ñëwee nag dana ànd ak malaaka yërmande ak malaaka yi mbugal. Seytaane itam dana ñëw toog. Su seytaane ñëwee toog foofu, bëgg nañu yow nit ki bul wax néew bi ne ko waxal laa ilaha illa Allah, ndax seytaane ci jamono boobu day wax ak néew bi naan ko deewal ci kéeféer, weddil yonent bi, weddil diine lislaam. Su ko defee néew bi nag mën nay wax ak seytaane naan ko un un, waaw, déedéet. Su ko defee déedéet jooju nag du ko defee sagoom. Yow nag boo naan ko waxal laa ilaha illallah, mu ne déedéet, déedéet ja tombeek nga naan ko waxal, sa njort mën naa ñaaw ci ne kii kat xëy na dafa nekkul nit ku war a texe, looloo tax mu lay gàntu, fekk gàntu wula, seytaane lay gàntu. Kon toogal ci wetam rek naan laa ilaha illallah, amaana su ko déggee mën na ko fàttali Yàlla, mu tudd ko, te bu ko tuddee fokk mu dugg aljanna. Nee na foofu nag malaaka mawt bu ñëwee, léeg-léeg bu dee jël ruux gi dana ko jël jël gu metti, léeg-léeg nag dana ko jël jël gu woyof te yomb. Nee na su fekkente ne nag jël na ko mu nekk néew bu texe, mu ne nag day jël ruux ga jox ko malaaka yu baax ya, malaaka yu yërmande ya, ñooy yéeg ak ruux ba nag yóbbu ko ci xadaratu rabbil alamin, yóbbu ko ci pays bu sell ba. Su fekkente ne nag néew la boo xamante ni texewul, Yàlla maanaam malaaka yi dañuy jël, malakul mawt dafay jël ruux ba jox leen ko, jox ko malaaka yi mbugal ya, ñoom ñoo koy jël yóbbu ko ba ci asamaan bi ñu tiim. Foofu nag bu demee danañu tëj buntu asamaan yépp. Waaw, neneen buñ ko yóbboo ba pare nag danañu delloo siwaat ruux gi, fekk fi nit ki tëdd ci bàmmeelam, ñu solaat ko ruux gi. Moo tax ñu ne foofu nag ñi saxal mbugalum bàmmeel foofu leen ko saxale. Moo tax nag boroom xam-xam yi wax ne werante am na ci ñi wax ne mbugalum bàmmeel am na. Ñooñu am na ñu ne amul, ruux gi rek la ñuy mbugal, kon mbugalu bàmmeel amul. Am ñu ne am na kay, danañu delloo si ruux gi ci yaramam, mu toog nam daan tooge ci àdduna, malaaka yi di ko laaj. Su fekkee texewul daneen ko duma, bu taxee daneen ko defal ay xéewal ci biir bàmmeelam ba keroog saa di taxaw. Am na sax ñu wax ne danañu dundal daal la ko dale ca bopp ba ci dënn ba pour laaj ko. Wante daal li gën a wér ci borom xam-xam yi ñu wax ko moo di ne daal mbugalum bàmmeel moom am na, waaye nag na muy amee Yàlla rek moom moo ko xam. Moo tax ñu ne boo bëggee mucc nag ci mbugalum bàmmeel, nee na fokk nga moytandiku ñeent, fokk itam nga jàpp ci ñeent. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mu ne ñeent yi ngay jàpp moo di muxaafadatu salaat. Soo bëggee mucc ci mbugalum bàmmeel, dangay sàmmoonteeg julli yi di ko def ci waxtu ak laab. Soo bëggee mucc ci mbugalum bàmmeel, na nga faral di saraxe, ndax saraxe day dàq mbugalum bàmmeel. Soo bëggee mucc ci mbugalum bàmmeel, del jàng alquran. Soo bëggee mucc ci mbugalum bàmmeel, del bëri looy wax subhanallah. Mu ne ndax fa inna hadihi al ashya tudiu al qabra wa tuwassiuhu, ndax ñeent yi ñu la fi limal dafay leeral bàmmeel te daf koy yaatal. Su dee ñeent yi nga xamante ni nag dafay waral mbugalum bàmmeel, jullit bi war ko moytandiku, ba ci njëkk moo di fen. Fen day waral mbugalum bàmmeel. Waaw, mag ñi ne neen jeexitalu fen ci la Yàlla mooñe suuf, looloo tax suuf ñuul. Kon jeexitalu fen baaxul, rawatina fen ca boppam.
Ñu ne ba ca topp moo di wor. Waaw, nit ki bu fekkee jikkoom yépp wor la, neneen bu duggee ci bàmmeel fokk ñu mbugal ko. Ba ca topp itam moo di rambaaj. Rambaajkat bi fokk mu am mbugalum bàmmeel. Bi ci des itam moo di nit ki nga xamante ni day saw boppam. Saw sa bopp nag moo di koo xamante ni bu sawee du wisu, kooku itam bu duggee ci bàmmeel danañ ko mbugal. Kon ñàkk wisu dafay waral mbugalum bàmmeel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: istanzihu min al bawl fa inna aamata adabi al qabr minhu. Yonent bi nee na na ngeen góorgóorlu ci tàncu, góorgóorlu leen ci laab, xam leen naka ngeen di laabe, ndax sàggane laab dafay waral mbugalum bàmmeel. Waaw, ñu bari tey ji xamuñu bu ñu duggee ci douche naka la ñuy tàncoo, parce que tàncu itam dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Waaw, ndax bari na ku dugg ci douche jàpp, tuur ndox ba pare jàpp, génn taxaw kàbbar julli, saw boppam te yëgu ko. Kon mu mel ni wax nanu ne daal nit ki danañu ko laaj ci biir bàmmeelam, ndax dikk na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu fekkente ni nit ki addunaam jeex na, alaxiraam taxaw na, nee na dana am ay malaaka yu jóge ci kaw asamaan, malaaka yu rafet. Nee na seen kanam yaa ngi mel ni jant. Nee na bu ñu ñëwee nag danañu toog, nee na ci wetu néew bi. Nee na den ko xaw a dàndu tuuti rek ba malaaka mi jël ruux gi. Su jëlee ruux bi nag, nee na ñoom malaaka mi moom malakul mawtu bu dee jël ruuxu nit ku baax kooku, nee na du ko xëcc, du ko rocci, lu dul ni dafay négocier ak waa ji ne ko: ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila magfiratillahi wa ridwanihi. Yow bakkan bu teey bi te sell, Yàlla moo soxla su ruux, kon nag yow ruux bi génnal nga wuy ji njëggalu Yàlla ak yërmandeem ak payam yu rëy ya. Nee na bu keroog bu ruux ba di génn nag, nee na ruux ba dana génn, génn gu woyof, génn goo xamante ni day mel ni rek ndox muy tuuru di jóge ci mbuus moo xamante ni dañoo tekki gémmiñ ga, na ndox ma di yole. Nee na noonu la ruux ga di yole ndànk, daanaka dana génn te aji dem ji du ko yëg. Kon mu mel ni noonu la malakul mawt di jële ruuxu nit ku baax. Daanaka daal day nelaw, ñu rocci ko ndànk ba daal du ko yëg. Su jëlee ruux gi nag, nee na malaaka yu sell yooyu ndeke ñu ngi toog ci wetu waa ji di ko xaar. Su jëlee ruux gi ba pare rek daal di koy tekki seen loxo, ñoom nag ñu naaw ak ruux gi jëm nag ca pays bu sell ba, di bëtt asamaan yi benn par benn, malaaka yi di leen ubbil. Léeg-léeg ñu romb sax mboolem malaaka, waaye malaaka yi dañuy laaj naan: waaw, borom xet gu neex gi fi jaar kan la? Ñu naan diw la, commencé tudd turam di wax ci moom ay wax ju baax.
أعوذ بالله من
Léeg-léeg ñu romb ay malaaka, malaaka yi di laaj: waaw, sama gaay yi ñoom tey ban nit moo faatu? Kii kat moom xetam gi neex na, cortège am bi sell na, kii de xanaa ca walu yi Yàlla yu mag ya la. Nee nañu bu ko defee nag foofu danañu tudd turam ci groupe malaaka yooyu, ñoom itam ñu koy wooyee tur yu neex yañ ko daan wooye ci àdduna. Bu fekkee Abdul Aziz la tudd, ñu ko koy wooye, di ko tudd tur wa di neex mu koy dégg. Ñu mel ni président boo xamante ni dafa ñëw di def visite, na ko nit ña di teeroo di ko tàccu, noonu la malaaka yi di teeroo ruux bi, di ko tàccu, di tudd turam, turam yu sell yooyu. Su fekkente ni itam Muhammad la tudd wala Mustafa wala Muntaqa, tur yu sell yooyu bu mu ci tudd rek, gaa yi danañ koy wax, moom malaaka yi danañ koy tudd, di ko tàccu, di ko ñaanal Yàlla ñaan yu sell ya, di ko gërëm, ndax dafa bokk ca mbooloo ma Yàlla gërëm. Su malaaka yi demee ruux boobu ba ca asamaanu juróom-ñaar, nee na daneen fa dégg nag benn baat boo xamante ni mu nga àddu ca kaw naan leen: uktubu kitaabahu fi illiyiina wa rudduhu ila al ard fa innahu xuliqa minha, li qawlihi taala: minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Nee na baat bi lim leen di wax daf naan leen: bind leen turam ci listu ñi war a dugg ci àjjanay illiyin, ca la bokk, te ngeen delloo ko nag ci suuf, mu duggaat ci biir bàmmeelam, ndax Yàlla nee na ci suuf lañu leen bind, te ci suuf lañ leen di delloo, te bu ëllëgee itam ci suuf lañuy dekkee. Nee na nag buñ ko indee dana am yeneen malaaka yu ñëw. Malaaka yooyu nag mooy Nakiir ak Munkir, ñooy malaaka yi nga xam ne ñooy laaj nit ñi ci bàmmeel yi. Su ko defee nag bu ñu ñëwee, la ñuy laaj néew ba ay laaj la: kan mooy sa boroom? Mu wax. Ñu laaj ko laaj yu bari, laaj ko kan mooy sa yonent. Su ko defee nag dana wax ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent, wàcce woon neen ci moom Alquran, gëm naa ko, dëggal naa ko. Nee na foofu nag dana am benn baat boo xamante ni ca kaw lay àddoo ne sama ne jaam boobu de la mu wax dëgg la. Waaw, wax ne baat boobu nag baatu borom bi lay nekk, wax ne jaam bi kat li mu wax dëgg la. Kon nag yaatal leen bàmmeelam, wutal leen ko fi ay matelas yu nooy, wutal leen ko fi yére yu baax, wutal leen ko fi dëkkuwaay bu féex, ubbil leen nag digganteem ak aljana, muy jàkkaarloog péexum aljana mi muy upp ci biir bàmmeelam. Nee na su ko defee nag malaaka yi yaatal bàmmeel bi lu tolloog fa gis-gisam yam. Waaw, fa nga commencé xool ba sa bët yam, lépp dafay yaatu. Su ko defee nag waa jooju nag bu toogee gis xéewal yi ko Yàlla defal, lenn rek lay ñaan Yàlla: ay Yàlla, Yàlla nga gaaw, waaw, Yàlla nga gaaw tukkal àdduna bi ba ma mën a gisaat sama njaboot ga. Su fekkee sa njaboot nag danga leen bàyyi woon ci lislaam, dangay ñaan nag naan lislaam ga ñu nekk de, Yàlla na nu ca sax, Yàlla buñ ca génn, ba bu ëllëgee ñu mën maa fekk si fii ci xéewal yu rëy yii ma nekke. Moo tax Xabibu Najaar ba ñu ko reyee mu wax ne: yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. Kooku Alquran moo ñu ko nettali. Mu mel ni kon malaaka yu sell yooyu ñooy ànd ak jaam yu sell yooyu, cortège seen ruux ba defal leen taraanga yi nga xamante ni moom la leen Yàlla xarool. Wax ne foofu nit ki toog ci biir bàmmeelam, nee na dana fa fekk benn jëmm ju rafet, waaw, ba rafetaayam yéem ko moom waa ji. Su ko defee dana laaj jëmm ji ne ko: waaw, yow yaay kan? Man daal maa raaytu axsana minka, musuma gis ku la gën a rafet. Yow yaay kan ak lu tax nga may wettali ci biir bàmmeel bi? Nee na jëmm jooju nag moo koy tontu ne ko: ana amaluka saalix, man may sa jëf ju yiw ja nga daan jëf ci àdduna, Yàlla moo ma def ma di jëmm pour wettali la ci sa biir bàmmeel. Kon nga xam ne nit jëfam ju baax a koy wettali ci biir bàmmeel, wante itam jëfam ju bon moo koy wettali ci biir bàmmeel. Yal nañu Yàlla xiir ci ñuy def lu baax. Kon suñu maam Adama alayhi salaam mu ngi bokk ci gaa ñooñu nga xamante ni malaaka yi jël nañu ruuxam jëlin bu sell, dëkkal ko ci bàmmeel dëkkin bu sell, ndax itam bëri na ak seytaane ba daan seytaane, dellu na bokk ca ñi nga xamante ni am nanu seen ngërëmul boroom. Mu mel ni suñu maam Adama alayhi salaam am na ak jagle gu ko Yàlla defal. Jagle yi ko Yàlla defal nag bari na, ndax wax nañ ne jagle yi bi ci njëkk moo di suñu maam Adam, Yàlla mu ngi ko bind ci loxoom bu tedd ba. Waaw, bu doon ne loxo jaadu na ci moom. Loolu doyul, Yàlla ëf ci moom ruuxu boppam. Waaw, wa nafaxtu fihi min ruuxi, Yàlla ëf ci moom ruuxu boppam. Ba ca topp itam, Yàlla moo ko bind ci melokaan wi gën a rafet, nit a dàq ñépp, waaw, fii ci kaw suuf. Waaw, xatta malaaka yi, bind bi Yàlla bind nit moo leen dàq. Waaw, Yàlla yemu ca, mu giñ ci suuratu Tiin wax ne: wattiini wa zeytuun wa tuuri siniin wa hada al baladi al amin laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim. Xoola, Yàlla giñ na ci tiin, giñ na ci zeytuun, giñ na ci tuuru Sina, giñ ci Makka. Waaw, giñ na ci ñeenti yëf. Lu mu wax, giñ na ni moom Yàlla bind na doomu Aadama ci melokaan wu rafet. Waaw, kon nga xam ne Aadama loolu ak jagle la ci moom, Yàlla ko bind ci loxoom bu tedd ba, bind ko itam ci melokaan wu rafet. Waaw, giñ itam ne bind na ko ci melokaan wu rafet. Yàlla yemul ci loolu, sana ko baatu cant, ndax keroog ba ruux ga ñëwee ba àgg ca bakkan ba, ba mu tichoolee, Yàlla daf ko déey ne ko: waxal alhamdulillah. Mu wax alhamdulillah. Moo tax doomu Aadama yërmande Yàlla la gën a jege ci meram. Ba ca topp itam, Yàlla dëkkal ko aljanna, mu di beneen xéewal bi ci des itam, mu jàngal ko tur ya, mu di jagle ci moom.